Bu da Wally ñëwee ci décembre bi, li nga xam ne mooy décembre, war leen a tëggal ci benn stade boo xamante ne nii que 9000 places la. Ñu kon ñooñu luñ mën a def lu dul profité dem ci événement boobu, parce que benn kii la ci at mi.
Mhm.
Donc ay bouseet, ay ketchup, ay mayonnaise yooyu ñuy wax daanaka amul njëriñ, amul sens.
Mhm.
Comprendre nga? Li wér ba wër mooy ñun ñu ngi engagé wu ci loo xamante ne nii que ñoom seeni artistes ñi wuñ faa engagé.
Mhm. D'accord.
Loolu moo am solo.
D'accord, lan ngeen di waajal pour vite fait rek ñu jeexalee loolu, lan ngeen di waajal comme que fi ngeen di dem pour la première fois mun benn artiste africain njëkk faa dem?
Waaw, loolu li ñuy waajal mooy da nga naan Wally lu muy waajal ak ñi nga xam ne mooy waaram daal, muy chaque jour surprise yi muy may sénégalais yi ak ay fansam.
Mhm.
Donc moom ma ngi koy waajal ak équipe am.
Mhm.
Man délégué nag li may waajal mooy lan?
Mhm.
Toog fii yor site internet yi, ku ñëw ma def ci sama vidéo, jaay événement bi, mu dem nekk ci keneen.
D'accord, incha allah dinañ la fi am, dinaa la invité ñu toog fii gën ci détaillé, incha allahu rabbi nga gën ñoo wax.
Non, dinaa ñëw, dinaa ñëw plateau. Non, dinaa ñëw.
Xam naa yéen ngi waajal ay chorégraphie aussi yu doy waar, nga wax ñu lépp.
Waaw, en même temps ak tournée yi ñu am ci décembre bi, incha allah.
Incha allah, incha allah.
Ci kàttanu Yàlla, te yooyu yëpp Boucher dafa war a ñëw sinap ma, parce que jël nañ ko te ñëw na ci ñun, daf koy fay.
En tout cas moom ah kon loolu koy mbégte, loolu gis nga mooy showbiz bi ma la doon wax sànq, xam nga dañuy safal nii rek mais showbiz la gars yi di def.
Waaw waaw, ça déet safal amu ci de.
Nee na Boucher day ñëw sax ci kii.
Moom moo déedéet, moom moo déedéet, moom moo ñëw Paris fekk Wally Paris ne ko dama bëgg a ñëw ci yow, neexul ba neexul, gars yi yaay seen baay. Wally génne ci dugg ci kab bi, génne fa lu toll ne la mu jënde woon bee avion ak argent de poche jox ko ko, muy miir, xamatul fu mu ne.
Boucher wax lii.
Depuis waaye yow déggoo ma wax, depuis ba muy inauguré place am ba la ko Wally bokkaloon, boobu la commencé miir ba léegi.
Dakaa bëgg ndeysaan, dakaa bëgg. Sénégal benn bopp la.
Waaw, Wally kenn bañu ko. Soxna si, ma wax la benn secret.
Mhm.
Wally ak Ousmane Sonko ñooyam, kenn bañu leen, dañ cee mënut a jot rek. Ku ci mënut a jot nag da ngay siisu, mais bañu ñu leen de.
Macha allah. Loolu affaire à suivre la, dinañ ko eggale. Maanaam Boucher mënut a jot ci Wally muy siisu, loolu dinañ ci.
Mais yéen a ngi toog, yéen a ngi toogal borom xam-xam. Yéen kay jël woon ngeen ni parce que Jumboori rek maa ngi koy nuyu, yéen a ngi toogal borom xam-xam ah muy Jumboori, nit ku baax boo xam ne vraiment ah maa ngi dégg kàddoom yi, wax Yàlla.
Waa ba waaw waaw, loolu de am na moom, macha allah, macha allah, te fierté la ñu nekk ak moom.
Waaw waaw, nit ku baax la, nit ku nit ku nit ku bëgg Wally la tamit, ndax doomam Papa Thione la ko tuddee, te bi mu koy tudd waxu ko Wally, waxu ko dara.
Waaw waaw waaw, merci beaucoup.
Tudd na ba pare, man maa taxaw ne Wally de kii sa doom ji, doomam ji Papa Thione la ko tuddee.
Macha
Ndeysaan.
Kon kooku seentuwul dara ci Wally, seentuwul dara ci njaboot.
Déedéet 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 déedéet, macha allah.
Donc muy lu rafet jël nit de ko bàyyi koo xam ne génn àdduna te demoo ci ay doomam wax leen ko. Loolu dafa marqué Wally, ndax jour biñ taxawee maanaam ko kii day sa doomam ji Papa Thione la ko tuddee, dafa touché Wally. Man mi àndoon ak Wally dem ci armée, xam naa ne li jumbu di def marqué na ko.
D'accord d'accord.
Donc muy nit ku baax ah. Waaw.
Ok, merci beaucoup.
Yaa gën ñëpp.
Incha allah yow dinañ eggale.
Yaay sama goro.
Live nag xaw ma seen TV ne war ngeen koo xoolaat, parce que maas moom dinaa ko dàq bu xefee xaaral rek.
Jërëjëf, baal nañ la. Alors lan ngay tàggatoo? Fi mu toll nii amatul lu ñuy wax moom. Hmm?
Waaw.
Mais xam naa man damay ñëw ci tuuti rek ci laataay sawaay di tàggatoo ci li nga xam ne moo di clip bi, parce que jot naa ko seetaan, wax dëgg fa Yàlla, comme fi ma tolloon rek di féliciter ba Wally Ballago Seck.
Waaw, ndax xam naa ok. Mhm,
Mais li may wax tuuti rek ci Sénégal, dafa mel ni ne dañoo bëgg musique te xamuñ musique.
mhm, mhm,
Musique dafa am yu mu norme yu mu ànd ak.
mhm, mhm,
Musique dafa ànd ak i yëf. Ndax Wally Ballago Seck moo toog en personne, Pape Diouf invité ko de di cela def na 3 ans xaw ma 4 ans, mu ne moom sénégalais yi li ñu ko doon gën a critiquer mooy problème de vêtement, te fexe na ba lijjanti loolu. Yaakaar naa képp ku nekk ci réew mi bàyyi nga xel ne Wally Ballago lijjanti na cas boobu te waxut, musul génn ne dinaa bàyyi wala dinaa continuer di def, mais lijjanti na ko ci manière boo xam ne nii kenn gisatul Wally na li mu sol wala li mu def nii. Kon affaire de ay sexe ak ay habillement ay yaakaar naa ni loolu man gis naa ni musique la, te musique bi la topp, te norme bi yaakaar naa ni garaawul à ce point ba nga xam ne tey mën nañ ci focaliser ngir kii ko.
mhm, mhm,
Du question que dafa bëgg, man jàpp ma ni dafa bëgg li nga xam ne moo di disque d'or moo tax mu teg lii, parce que yeneen clip yi fi jaar gënoon nañoo taaru nii, gënoon nañoo jege wante, mais clip la rek, musique moo doxee noonu, musique moo laal yu nu mel, musique moo ànd ak yu nu mel, musique moo de ñun Sénégal li la ñu war a def mooy que focus ci musique, nga xam ne musique la ñuy def, wala ñu dem ci jàng yi nga xam ne maanaam dañuy dem ci diine ji, parce que mënuñoo boole musique ak diine.
mhm, mhm, mhm,
Mënuñ ne kii musique day solloo nit ñi ñuy muuru di sol lu guddi buub ak moom, loolu ci diine ji la am, wala ñu kon nit ñi bàyyi jàngkat yi diine yi ñu koy def.
mhm.
En tout cas man gisuma ci truc boo xam ne mën naa ko loo xam ne critique la quoi.
Tàgguwaale wa defaaleel sa kii sa ramassage.
De toute façon maa ngi lay sant di la gërëm, di gërëm sama waa ji nga xam ne du suñu grand, di suñu référence aussi, ñu koy suivre bu baax, di Jimbori. Wax dëgg fa Yàlla nekk nit koo xam ne nii man ku la naw laa vraiment ci
Mhm,
Waaw.
chronique bi nga xam ne yaa ngi koy def te amoo ci sensation. Bëri na nit ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, du mën ay chroniqueur, mais dañuy waxal ngir lenn tax, soit seen poste Wala dañuy waxee ngir bëgg lu nit neex nit ki, mais da ngay wax li nga xam ne moom nga xam ak li nga xam ne moom nga gis te doo ci am benn regret. Te loolu moom ñu ngi la ciy félicité, di la encouragé, di la wax merci beaucoup, ti bokk ak yow plateau bi nga xam ne bokkoon nañ ko, di la sant te di la gërëm, di la ñaanal, di la wax jërëjëf, merci beaucoup, maa ngi lay kontaanee jéeme di jaajëfal ñëpp ñu doon seetaan.
Jaajëf. Kontaan nañ de.
Waaw, non, maa leen gën a kontaan. Moom mii tamit man dama koy suivre.
Ndeysaan.
Parce que lu mag di def bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay.
Dëgg la.
Ñaaw.
Après ñoom ñooy dese affaire yi. Man caméra bata laa commencé.
Ndeysaan.
Ñu bëri xamuñu ma, dañoo jékki-jékki rek gis ma ci kanamu sénégalais yi nii. Bata mooy buñ la ko mosaan tiimale day mel ni lu lay togg. Ñun bi ñuy feeñ boobu yi amut.
Dëgg la.
D'accord.
Ñu dem ba ñoom ñii ñu ñëw. Ñu bokk ak waaw, buñ day toll ni kii.
Mooy caméra yu ngand yooyu.
Ñun moom lañ commencé di jouer. Jouer nañ fépp di def théâtre.
Ndeysaan.
Ñu dem ba tey lii am.
Ndeysaan.
Ñoom ñun tamit dañ leen di wan rek, wan yoon.
Mhm. Mhm.
Parce que am na lu ma mën a wax loo xam ne man mun naa ko wax. Am na loo xam ne mënu ma ko wax, moom moo ko mën a wax parce que jamonoom la.
Mhm. Mhm.
Du dëgg.
Mhm.
Ñun nag dañuy gunge rek di dem di wax tamit loo xam ne normal na. Yow tamit na nga góorgóorlu parce que dugg nga si lu métti quoi, lii dafa xaw a métti quoi.
Mhm. Incha Allah.
Wax dëgg.
Xawul de, daa metti.
Waaw, non, dafa métti, lii dafa métti carrément. Man xam naa bu baax parce que diwa Thione Seck nee na diwa ngi nee di dem boo gis nee ko ma sa coono
Dëgg la. Mhm.
Dëgg la.
la mu daj du la ko wax.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga léeg-léeg ñu woo nit ne ko defal publicité fay ko 1 million, nga naan kii dafa jara fay lii. Xoolal la mu torox bala muy jot loolu.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Te aar fekk toroxlu la mook soo biir du la teral.
Dëgg la.
Waaw, mais en tout cas na ngeen jéem a def nii. Man loo ma laaj damay wax dëgg rek pare.
Incha Allah. Jeex na, jeex na fi mu toll nii kay.
Xam nga waali bi nga doon wax ni maag yaayam la woon, yaayam suma xarit la.
Mhm.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dañ daan déggante saa su nekk.
Ndeysaan.
Mu defal ma lu nekk. Xam nga non.
Waaw.
Ndeysaan. Oh.
Waaw.
Doo ci mën a sori. Oh.
Loolu la quoi, man jaaga moom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw.
Dalaa jàppale ci àdduna bu baax.
Daf la daf la daf la Oh.
Bu baax. Moo ne ma
Mais boo doon fàttaliku tuuti ci lu mu la gën a waxoon ci loo xam ne daana la ko dénk bu ngeen wéetee, lan la?
non, mu ne ma Jimbori nañ waxtaan nag, nañ waxtaan nag. Fekk dañ ma doon yóbbu police rek.
Oh.
Suñ ma yóbboo, xam nga damay gis ni su ma demee mun na ma woo 10 fois
Ci.
Ndeysaan.
ne ma ndax gis nga ki lay enquête, ma naan ko ma léeg-léeg ma ne ko jaaga noppalul, mu ne ma bu ma neeti noppalul de. Xam nga
Ndeysaan.
Oh.
après nag léeg-léeg mu ne ma Jimbori nañ waxtaan nag, nañ waxtaan nag, nañ waxtaan nag, xam nga yow suma xarit nga.
Ndeysaan.
Mhm.
Ma ne waaw.
Ndeysaan.
Mu ne ma léegi dama bëgg ngay wax ci fee bañ a wax ci vie privée. Mu ne bu ma waxati ci vie privée jàmbur naa wax ci liñ may laaj.
Ndeysaan.
Moo tax sànq ba léegi yaa ngi may laaj li ma war a wax laay wax.
Ngay wax.
Moom moo ko defar,
Doo dépassé.
Ndeysaan. Ndeysaan.
moom moo defar loolu ci man.
D'accord, ak yeneen ak yeneen.
Après léeg-léeg tamit amoon na benn waxam danaan ma réseaux sociaux ñaata at la am, su ma nee ko 15 ans, mu ne ma bis boo amee 30 ans di nga gis ku toog ci réseaux sociaux di wax ñu dab ko ci mbedd rendi ko ndax lu mu waxoon yaayu nit wala lu mu waxoon papay nit.
Ah la.
Loolu dañ ko doon wax dafa bari, mais dafa naan na nga jàpp Wally de, même bu la bàyyee na nga ko jàpp.
Ndeysaan. Oh.
Wally sekkuñ dara, yaayam moo ñu boole, moom tamit mu xam ko, yàqu ci dara.
Mhm.
Ndeysaan.
Mhm.
Wally yàqu ci dara,
Ndeysaan.
xam nga.
C'est l'émotion.
Waaw, mun naa ñëw nii léegi laaj ko xaalis bu bari, mu ñëwaat mu joxaat ma.
Wallaay wallaay. Ndeysaan.
Wally mun naa ñëw nii léegi laaj ko xaalis bu bari, mu ma ñëw mu joxaat ma.
Ndeysaan. Oh.
Mhm. Ndeysaan.
May ko musuwaar.
Kiné daf la féete woon comme yaay.
Oh. Jaaga
Maman Kiné.
Waaw
dafa sori woon ci yow.
Ndeysaan.
Dafa sori woon ci yow.
waaw waaw, kenn sama xarit la daal.
Ndeysaan. Oh.
Mhm.
Waaw.
Délégué dafa wax lu am solo, mooy da nga jël sa tout tànk tuddee ko ki nga xam ne moo di Thione Seck te Wally sax yëgu ko.
Ah waaw waaw, mais ci ne laa sexal quoi. Xam nga weer bi bu dee nii lu si ëpp daf may wax fayal luyaas bi, fayalal xale yi jàng, xam nga, jëndal dund. Su fi ma nekkoon sax di liggéey, su ma nee ko solde bi dafa tuuti, mu ne ma non non non, yow toogal rek.
Ci.
Xam nga tamit bi mu daan dund da ngay gis ni benn place rek laa daan toog di wax foofu quoi. Mosoo ma gis may wër di wut xaalis noonu parce que xam nga daf si jàppoon daal.
Wallaay wallaay. Wallaay wallaay. Manqué na la.
Tabaski day jot ni mu yónnee ma xaru 1 million.
Oh.
Bi ma ko yeewee ci mbedd bi sax dañ may wax ne ma mais ndax lii wóor na bu rëccee. Xam nga waaw, loolu la quoi.
Ndeysaan. Baal ko musuwaar.
Xam nga waaw jaa.
Oh.
Yàlla na ko Yàlla xare aljana.
Jaaga daal.
Daf la manqué tellement.
Ah.
Lu la manqué la.
Waaw, jaaga.
Ndeysaan.
Jaaga.
Ah.
Jaaga.
Massa coono.
Ndeysaan.
Yaa jaaga nekkoon ku baax.
Doy na waar. Doy na waar, donc dañ sooy.
Naa ne da ngay daal di tëjee foofu rek ndax lii nag, oh ndeysaan, témoignage.
Yaay moom instant yi mënuma wax ci affaire yaay moom day doy waar trop.
Oh.
Donc voilà quoi.
Ah, baax na.
Jërëjëf.
Rendez-vous inchallah très prochainement. Donc c'est l'émotion, donc parce que man mii sama yaay dafa génn àdduna récemment, donc moo tax ku wax ci waxu yaay rek daf may laal.
Ndeysaan.
Donc rendez-vous inchallah demain inchallah ñu ñëwaat ci émission bi lee di Kaabu Danse, ñu waxaat ci leneen ak leneen ak leneen.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, ñu ngi jéggalu ci buñ ci waxee loo xam ne lu ñaaw la wala ñu jëf fi lu ñaaw, bu dee lu rafet ñu bokk ko ci barki alxuraanu karim. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, merci, jërëjëf massa.
Mais yàq nañ émission bi de.
Yéen naanal ndox.
Yàq nañ émission bi de Jimbori.